Alxaaji Macky Sall Saalihu Badar, sëtub Sëriñ Mor Asta moo ñëw ci sa kër. Jërul nga may ganale, may ma tuuti ndox, ma góox ci ay góox, wax la saay dëgg te dox. 17 millions yi nit dëkkee Sénégal, ñu bàyyi ñépp ni la jiiteel sunu gaal. Yaakaar la tax na réew mi maase folli. Maam Wàdd fal la deeni dig nu dolli. Gaz ak courant, ndox, ñoom essence ak gasoil. Yaanu waxoon booy falu wàññi ko ca teel. Yaanu waxoon bu ma faloo luy dund danaa ko wàññi, dootu leen ko xundu. Yaanu waxoon bu ma faloo ciment ki fer danaa ko wàññi lool ba njëg yi dootu seer. Yaanu waxoon bu ma faloo jox xale yi ay métier ngir ñu mën a yor seen famille yi. Yaanu waxoon bu ma faloo loo leen am dem faju ngir danaa fa teg ay kàngam. Yaanu waxoon bu ma faloo loo leen am dem faju ngir danaa fa teg ay kàngam. Yaanu waxoon bu ma faloo naa jàppale waa daara ngir kenn xamuleen ci tappale. Yaanu waxoon, yaanu waxoon, yaanu waxoon lang nu waxoon bu doon ni taw yëggul ci xiin. Dund gi tey xoolal ma rek nim seeree. Réew mépp a mer, ñu néew nga fiy gis ñuy ree. Diglul ma wax la njëg yi fan la tolloon ca jamonoy Maam Wàdd ak tey lu mu doon. Xoolal ma noo parfumé bii 11 000 yu teg la daa fi jar 16 000 la tey, mbaa doo ko teg. Parfumé bii moo daa fi jar 17 000, tey boo yorul 30 000 dootoo ko laal. Te saaku suukar 23 000 rek la woon, tey mi ngi 29 000 te sax yomb la seen. Xoolal ma diw gi daa fi jar 13 000, 27 500 la tey. Gii nguur a niil. Tonu ciment 39 000 mooy njëgam ca jamonoy Maam Wàdd, tey jii mi ngi dem bay jar 70 000. Li lee tax gaa yi ragal tabax di luye ñoog seen doom yi. Te tonu fer 37 000 la fi woon, te yegg na 60 000 ba teg la neen. Meew miñ fi daa jaayee 39 000 njëgam 17 500 la tey, mbaa doo ko ñam. Poobar jumboo kaa nekki seeni mbokk, dara desul, ñoom ñëpp maasa yokku. Te Sénégal doon réew mu bëgg jàmm, maam ya ba tey jàmm ji ñi ngi koy sàmm. Yow ba nga toogee rek nga songu PDS, xëy tëj Karim, ñu coo ko ay fan coo la rees. Nga songu Baara Gay ni yóot Omar Sarr, leaderu PDS la fi woon doon jàmbar. Xëy songu PS daan ni yóot leader ba Khalifa Sall, tëj ko fee ca kaso ba, boole ca Bamba Fall, tofal ca Bart, ñu ne ca kaso ba di soli carte. Li yéeme mooy ñi ànd ak yow lu ñu def nga làq leen, ñu dekk def la leen saf. Yoon ku mu topp ba mu nangoo ñëw ci yow nga làq ko, bàyyee ko ak lam yor mu lew. Ku mel ni Ousmane Ngom wa Ablaye Balde, bu ñëwuloon ci yow nga door leen mbolde. Lim def ci faux billet bi moom Bougazelli, bu doon opposition la dootu gis tëli. Sarak jaa ngi fu mu aw ña ngi koy xool. Te naa ko Aliou Sall sun 400 000 ngir pétrole be gaz bi ñu ngi ko ci taqal. Li muy sarak tax na yoon xëy ko setal. 90 ci milliards yiñ ni Mamour mi sant Diallo moo ko tonni. Booba ba tey gisuñu yoon mu tëj ko. Bu doon opposition la kasoray ko. 30 milliards yi ñu jiiñ Mame Mbaye Niang dogon ko nag yow ma ngi ca kaso ba dirang. Faluñ la woon ngir ngay fayantoo ko tëje. Jël ña la neex fal, ku la neexul nga raje. Man bokku maak ñi naa liggéeyoo dëkk bi. Gis naa li ngay liggéey ci dem beeg dikk bi. Indi nga teer, yaa ngi liggéey BRT, njëriñ lu rëy lay doon ci nin ko njortee. Gis naa li ngay liggéeyi pont, naw naa la it ci sun Ila Touba bi, am nga ci mérite. Jox nga courant waa àll ba, naw naa la ci loolu it. Lii naa ko wax ngir Yàlla, dund gu seer gi tax na say jëf lépp kenn du ko gis. Am na ñu xiif bay wopp. Xale yu ndaw yu ñàkk yaakaar ñoo fees ci réew mi tey, def seen liggéey tux ak a gens ak ñàkk gën a bon ci am réew. Jikko yi lay yàq bam yàqu, te gis nga firnde yi, ray yi nga fi dégg yépp xaalis moo waral baray ga am. Lii boo ko weddee nag wëral Basiiru Caam mi jàpp ndonga sànk ko, ndongaa ko doon fayee ko bor, bas iri ko, woo ko ba biir këram mu rey ko, takk ko ci mbuus gu rëy. Xaalis a tax mu xañ nu ko. Xaalis mi fekkoon Kinne Gay fa muy liggéey, mu jëm ko ba mu dee, réew mi ñépp a doon ko jooy. Te ñàkk lum ngéntee waral moom Xaasim dem rey ko. Ñàkk yàgg naa def ay kirim. Ñi ngi fekk nit ñi seen biir oto di nangu lañ yor ak di wàcc ay moto. Nit ñaa ngi sàcc ba di sàcc ay xale. Ay sacrifice kase la, bul ko ëmpule. Xoolal ma bébé ay demee ñu sàccoon démb la feeñ, ndaw sa ko sàccoon a nga yoon. Yii ak yeneen lan bëgg Macky nga taxaw faj ko ca teel ngir lu ko mooy day gën a law. Waaye ñu jox la réew mi rek nga jël ko.
Def ko sa moomeel, ku la neex nga tëj ko. Bàyyil opposition bi, am nañ sañ-sañ ngir mars, yoona leen ko may, bu leen ko xañ. Waaye nga jël luwaa yi def ko ngànnaay di leen ko xeexee, lii du dëgg saawaay. Jël takk der yi wàcc leen ñuy fitnaal opposition bi, li gënul ci Sénégal. Élection yi itam bëreel ñoom ñu bëre moo gën ci réew mi, lu ko mooy da ngeen xare, te ku ci dee yow la ko Yàllay laaj ëllëg, ngir yaanu jiite njiit ndawul lii nanga ko yëg. Maam Jaara Faam bàyyi ko, Ahmed Aïdara bàyyi ko, ñii liñ leen di toppee du dara, te ñaari mandat rek nga noon moom ngay am ci bopp réew mi, daal di tàggatoo dem. Bu nguur gi neex ba tax nga bëgg koo dolli, boo ko defee réew mi da leen la folli, nga ñàkk sa way, ñàkk it sa dignité. Ay gi bu yeggee na nga dem mooy ak nite. Sëriñ Saalihu Gueye Badar.